Alors ni ñu leen ko doon waxee sànq, tey jile De quoi est-il le nom, diwaanu Touba Mbacké la ñuy dem. Foofule am na benn diwaan bu Yaay Kumba Njaay dem seeti ngir ñu xam tur bi fan la cosaanoo ak lu muy tekki. Yaay Kumba, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fan la ñuy ànd ak yow tey ci suba?
Ñu ngi lay fay, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi, di nuyu aussi ñi seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom. Ñu ngi Touba ci benn gox bu ñuy woowee Ngi Gis Ga. Donc nag tur bi moo ñu fi indi, laaj ñi ñu fekk fii, ñi nga xam ne ñoo fi dëkk, lan lañ xam ci tur bi, lan moo waral ñuy woowee dëkk bi Ngi Gis Ga. Léegi topp leen ma. Asalaamaaleykum. Soxna si, na nga def? Ça va bien? Tur bi?
Mbène Kébé.
Mbène Kébé. Fii yàgg nga ci village?
Waaw.
Def nga fi ñaata at wala fi nga juddoo?
Fi juddoo ma fi daa def naa fi 20 at ak nangam.
Macha Allah.
Waaw.
Soxna Mbène, ñun de dañ la doon laaj rek turu Ngi Gis Ga, lan moo waral ñuy woowee dëkk bi Ngi Gis Ga?
Turu Ngi Gis Ga. Fii bañ fi dëkkee, fii nii si kaw dafa amoon ngi gis. Léegi nag yoon bu mag génne fi, ñu fiy jaar nii ay saret ba mu yàgg ay ñu def fi tali. Léegi bi ñu fi defee tali, léegi nag tali boobu noonu ñu def ko arrêt Ngi Gis gi nekk fi, bu ñëwee ba foofu rek mu yem fi, ñu def ko arrêt Ngi Gis gi.
Soxna Mbène, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Sant Yàlla bu baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Man la Elimane. Dëkk Janatu Firdawsi. Nekk fii en même temps boutiquier. Di jaay boutique quoi.
Fi ñu nekk nii Ngi Gis la de wala?
Waaw, fii Ngi Gis gi lañ koy wax, waaw.
Lan moo waral tur bi?
Non, tur bi moom xaw ma lu fi nekk parce que man moom nouveau laa fi quoi.
Mosoo ko gëstu?
Non, mosuma koo gëstu.
D'accord. Sëñ bi jërëjëf. Ñu continuer rek suñu waxtaan, suñu doxantu fii. Dangaa bëgg a wax yow. Asalaamaaleykum. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu. Baaxee ñu tur bi.
Ah, man da maa ngi tudd Fatim Mbacke. Dëkk Firdawsi.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw.
Soxna si, ñun de dañoo bëggoon xam rek tur bi fii. Xam nga nee nañ ñu fii mooy Ngi Gis Ga. Waaw, dañoo bëggoon xam rek lan moo waral tur bi.
Ngi Gis gi. Ngi Gis gi nag moom xanaa bi may sanc si moom fi laa ko fekk.
Fi nga ko fekk?
Fi laa ko fekk si. Fii maa fi jëkk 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 sanc si. Bi ma fi sanc si boobu dara nekku fi. Yàgg na trop, boobu fii dara taxawu fi. Waaw.
Soxna si jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, comme ni ngeen ko gisee ni ñu jot a waxtaanal ñii, ñi wax nañu Ngi Gis Ga tur bi fan la jóge. Ñii tam am na keneen ku ñu jox sax beneen tur, nee na fii Janatul Firdaws la tudd. Léegi nag suñ si bëggee am lu si leer, dañuy dem rek seeti suñu personne ressource. Moom suñu waxtaanee ak moom, yaakaar naa ni dinañu jox ay information yu wóor si lan moo waral fii ñu naan ko Ngi Gis Ga. Su dee tamit fii Janatul Firdaws la tudd, dinañu ci wax lu leer. Ay ca topp leen ma. Ñu ngi ak suñu personne ressource, moom nag la ñu nar a waxtaanal. Moom ci boppam mooy chef de quartier fii ci Ngi Gis Ga. Moom moo ñu war a jox origine tur bi, maanaam cosaan bi Ngi Gis Ga, lan moo waral ñuy woowee diwaan bi nii Ngi Gis Ga. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Ñu bàyyi la rek nga présenté wu waale tamit.
Waaw, man Balla Kébé, Touba Jant Firdawsi, chef de quartier bi man la, maa nekk fii di wax ak gan ñi fi teew nii. Waaw, léegi li ñuy laaj mooy cosaanal koñ bi ak lan Ngi Gis gi ak lan moo waral loolu. Mooy Ngi Gis gi, li ko waral Ngi Gis day tur woo xam ne ab ràññeele la, waaye Jant Firdawsi mooy tur wi dëggantaan. Boo demee ci arrondissement Ndam, fépp foo ci dem Jant Firdawsi moo ci nekk. Man mi sama kayit Jant Firdawsi moo ci nekk. Ay liggéeykat fi nekk, man mi maay chef de quartier bi. Ndawal buur xamul fii, gendarmerie xamul fi, police xamul fii. Lu fi xew man mi maa ko liñ sama fii, sama basan yaa ngi nii la ñuy laal fii, ñëpp a déggal ma, ñu ànd ak jàmm, ñu lu xew ñu lijjanti ko, ñu waxtaan, ñu ànd ak jàmm ak salaam, bu xëy dem liggéeyi.
Su ma la déggee nee nga ci këyit yi fii Janatu Firdaws la tudd. Waa kon lu waral ñu naan ko Ngi Gis Ga?
Ngis gi tur bu yàgg la, ndax booba nit ñi nekk guñ fi, moo war a ñu war a gis ga. Waaye bi nga xam ne bii léegi dem nañ ba nit ñi dëkk ba dëkk ba dëkk, moo war a Jant Firdawsi. Quartier sëñ Thierno Bousso mu teg fi ay délégué, muy man nii ci laa bokk, man Balla Kébé.
Ngi Gis Ga moom lan lay tekki wala lu muy firi?
Ngis ga xàmmekaay lay tekki, xàmmekaay la ci. Waaye Jant Firdawsi moom la ñëpp xam. Jant Firdawsi moom la quartier bi tudd, moom la moo ne ci këyit, moo ne ci lépp, waaw.
Est-ce que du fii dafa amoon garabu Ngi Gis wala?
Am na, waaw, am na garabu Ngi Gis. Garabu Ngi Gis gi am, ma ngi ci peggu tëli ba. Ñu bari boo doon laajte gis ga tey, buñ dikkee ba ci gis gi dañuy taxaw. Waaw, gis gi moo ci wetu station bi. Station bi moo waraloon foofu la gis gi nekkoon, mooy Jant Firdawsi. Gis gi daa nekkoon ci biir kër, lu nekk ci biir kër bi, borom kër gi soxlaa këram, ci la ko daggalu dindi ko, moo waral ñu naan ko gis ga. Waa Jant Firdawsi ba mu gis ga dañuy Jant Firdawsi moo ko rempli, waaw.
Donc ñoo ko déggandoo, lu tax ñu naan fii ngi gis ga ab garab la woon, te léegi sax après dañoo changé tur bi, tuddee ko Janatul Firdaws. Di jaajëfal rek Jaafara mi ma àndaloon ci caméra bi. Lii leen leen indiloon ci seen rubrique De quoi est-il le nom? Di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ci beneen gox. Merci.
Merci beaucoup Yaay Koumba Ndiaye, Khadim Ndiaye ak Jaafara Ba. Ngi gis ga ngi gis moom ab plante la, nee nañu. Chérif, yow sax xam-xam.
Garab la, garab, waaw.
Ab garab la, nu muy mel?
Comme ni rat mel, yaa xam nga rat.
Xam naa rat kay.
Waaw, noonu.
Moom la ñuy boole ak kenkeliba. Waaw, di ko baxal.
Waaw, rat ak ngeer, waaw, yooyu ay kenkeliba.
Voilà, c'est la même famille, ay rat, ay ngeer, ay kenkeliba. Sama maam moom la daan boole di ko baxal suba teel, def ci naanaa bi mu jolli.
Sama waaye xamoo ko, sama maam xam na ko, xamoo.
Sama maama ma yar.
Ngi gis noonu lay mel, garab la ngi gis. Waaye xeetu garab yooyu nag ñu ngi disparaître parce que changement climatique yi ak nit ñi, abattage sauvage yi, donc moo tax yenn xeetu.
C'était pas fortuit tamit ñu tànn Touba ci journée de l'arbre ngir jëmbat foofu noonu garab tamit. Ñoom ci seen bopp am nañ ay programme yoo xam ne depuis des années ñu ngi koy bëgg, ay espèces yu bari yu disparaître pour ñu jëmbataat ko foofu.
C'est ça, sûr, garab Ablaye moom écologiste la, xam na solo si garab.
c'est important. C'est ça, Abdoulaye.